Delluwaat ci waxtaan bi tàmbali woon ci mbiru tawxiid. Tawxiid mooy wéetal Yàlla. Ki ne gëm na fi mu war a teg Yàlla ci xolam, yi mu koy jombale, yi muy jaadum ci moom, ak yi nga xam ne dina sellal Yàlla ba du ko fa féetale, yi nga xam ne dana sellal xolam ba du ko fas ci Yàlla, du ko fas ci yi aju ci moom. Loolu mooy tawxiid. Tawxiid lu jóge ci waxada, di firi kennal na, def dara kenn rek, ku amul nuroo, amul bokk, amul jege, amul dend, amul wujj. Kon wéetal Yàlla ci sa xol dafa am ay masala yu bari yu ci aju, nit ki war koo jëfee diggante Yàlla ak doomu aadama mu sàkk indi ci kaw suuf, ci kaw suuf muy àdduna, nan la jëflanteeg moom. Ndax da ngeen dégg ñu naan Yàlla noppi na, noppi na, li maanaam noppi na mooy li war a xew ëllëg moom li xew tey ak li xewoon démb ñoo bokk teewandoo fi moom. Amul démb ak tey ak ëllëg, yëpp benn la ci moom, yëpp a teew. Li ci nekk xam na fa muy tàmbalee ba fa muy yem, ak lay sababam, ak na muy doxee, ak na muy mujjee. Loolu mooy noppi gi. Waaye àdduna bi ñu ko sàkkee ba noppi, sàkk doomu aadama indi fi, amul dara lu mu sotal, lépp def ko aj ci ay sabab. Sabab yooyu nit ki war caa jaar ngir jëm fa sabab ya di àggale nit. Loolu moo tax ñi ne noppiwul, loolu lañ ci jublu. Du ñaari wax yu wuute, waaye ku ci nekk dafa am loolu tax a wax. Di ngeen ñu naan suñu borom noppi na ci ñeent, am na ñeent yoo xam ne suñu borom noppi na ci, dootu ci dellu seeti. Mooy lan? Xalqin, bind, ni mu la bindee, dootu ci dellu siwaat di la bindati beneen bind. Mun loo koo ñaan ba am ko, mun loo ko sabablu, wala docteur, wala borom xam-xam, wala borom mën-mën, wala dara wëlbati leen na la Yàlla bindee woon mu dindi ko. Kooku moom Yàlla noppi na ci. Ak dig, dig bi nga xam ne xam na ci azal ne fa la nit ki yeme, nga xam ne bind na ko ci àlluwa ji nga xam ne lu mu ci bind dootu ko far mukk, ndax suñu borom am na ay àlluwa, asamaan su ne am na àlluwa ji ca nekk yoo xam ne la mu fa bind mën na toxu, mën na bañ a toxu, ci kaw sabab yooyu mu sàkk mu war a waral yi tax ñu naan nangam moo waral nangam. Waxoon nañu ci waxtaan wi weesu ne sabab yi ay aadar la rek yu mu jëflante nit ñi, waaye ci xaqiqa ca biir buñ ko seetee amul dara lu waral dara. Loolu weesu nañ ko. Bu ñu dikkee nag ci ne sabab yi Yàlla sàkk, sabab yi tax a gudd fan, yi tax a gàtt fan, yi tax a texe, yi tax a texee bi la qadarallah, yi tax a am wërsëg, yi koy xañe, yi joxe barke, yi koy xañe, yooyu yëpp ngir mu wane ne su borom noppeegu ca ci doomu aadama bi ci mu war ko sabab. Ndax fekkoon ne dañ ne noppi na ci, yar dootu jëriñ dara, ndax kon la mu def def na ko ba noppi, boo ko yaree boo ko yarulee kon nit ñi du soxla ñu yar. Dénkaane yi Alquran di dénkaane ak yonent bi ak nit ñu baax ñi itam, bu fekkoonte ne yëpp sotti na te sabab amatul njëriñ, duñ ko kon dénkaane yëpp yàqu. Tarxiib ak tarhiib it nekki wax nit ñi àjjana na mel ak xéewal ya ak nooflaayu taxawaayu yawmal qiyaam ak jéggi siraat ak yombaayam ak neexaayu biir bàmmeel, yooyu yëpp tarxiib la, xemmem loo nit ki ba mu sawar, ba xolam Yàlla dugg ci ak jëf bu baax ba mu góorgóorlu. Loolu lañ ci nam. Bu fekkonte ne Yàlla sotti woon na ci te dootu ci dellu gannaaw, kon du am njëriñ. Tarxiib tarhiib it noonu. Gis ngeen ne Alquran day misaal àjjana, dinu wax yu neex yi ci nekk, dinu misaal safara ak ni mu tiise. Loolu yëpp fekk na daggi nit ki ak jox ab xolam yeneen melo wuy tax mu góorgóorlu jëfandikoo lañ ko sant moo ko tax a jóg. Bu fekkoon ne itam loolu lépp amu ci luy randu, kon du soxla. Naka noonu gaa ñu baax ñëpp seen waxtaan ni ñu daan misaale àjjana, ni ñu daan misaale safara, ngir xol bi am fu mu féete tegu fa ba nit ki mel na mu war a mel, jëf la mu war a jëf moo ko war a lool. Li tax itam Yàlla ne ud'uuni astajib, na ngeen ma ñaan ma may leen. Bu fekkoon ne itam lii def na ko ba noppi te ko ñaan it dootu jëriñ dara, kon du ne ñaan leen ma ma may leen. Nit ki li muy ñaan amagu ko, kon nekkagul. Bu ko ñaanee ba Yàlla nangu ñaan nga loola am, kon am na mbir mu soppiku jóge ci béréb jëm ci béréb, jóge ci melo jëm ci melo. Ndax jéggalu ci boppam, xam ne Yàlla santaane na ko, yonent bi santaane ko, tax ñu baal nit ki bàkkaaram. Fekkonte ne itam bàkkaar bi dootuñu ko far mukk, Yàlla noppi na ci, kon jéggalu du jëriñ dara te dañ koo santaane.
Te ku nekk xam na ne daan dem ci kanam waxtaanee mbirum istigfaar, li muy jëriñ ak luy maanaam, wane ne suñu borom dafa am yoo bari yoo xam ne daf ko aj ci ay sabab, ne nag jaam ñi na ngeen jaare ci sabab yi, mooy bunt yi nga xam ne moo jëm ci li ngeen bëgg. Mooy li annahu rattaba mulkahu ala tilka al awaid taala wa ala, wa jaala al asbaba xiina arsala abwaaba fi'lihi bi ahkaamin sabat. Fa kullu man talaba minhum fi'la min gayri baabihi wa yarju al wasla faqad ata jahran bi suui al adabi maa ilahi wa faqdi al adabi. Suñu borom nguuram gi daf ko tëral ci ay sabab, ne nit ñi na ngeen jaare ci sabab yi, waaye bu leen ma njéeméerlu. Fii sabab laa fi jëfe. Loolu moo tax sharia mën a taxaw, moo tax jaam ñi mën a dund ci kaw suuf. Mu di tilkal awaayid mooy aada yi nga xam ne moo la doxalante bindéef yi, ca la sàkke sabab yooyu. Mu jël def nag sabab yooyu le mu di bunti jëf Yàlla. Fekkee ne da ngaa bëgg a togg mu ñor, nga wut safara taal, mu teg sa kadir, mu ñor nga lekk. Boo ko deful woon te taxaw di ñaan Yàlla na ñoral ñam bi, booba ñàkk nga teggin Yàlla, ndax li mu doxal nee nga ko du ma jaar foofu ba noppi, te it li nga aajowoo du faju. Mooy fa kullu man talaba minhum fi'lan min ghayri baabihi wa yarjul wasla faqad ata jahran bi su'il adabi maa ilahi wa faqdil adabi. Kon bu fekkee ne nit ki xam na ne lii ay sabab la yu Yàlla sàkk, te ci lay jëfe, ci lay jëflante bindéef yi, mu jaar ci, moo di teggin, mooy taxit aajoom faju. Loolu rek la ñu bëgg a wax ci ñu ne Yàlla kat noppiwul, noppiwul. Jullit nag bu loolu yëpp wéyee, xolam dafa am fu mu war a fare ba faw. Mbir yu mag yi nga xam ne dana ko dikkal, ni ma ko waxee woon ci waxtaan way weesu, mu war a tiit wala mu war a jàq wala mu am bëgg-bëgg, bëgg nañu bépp boo xamee ne lu rëy dikk na rek, nga xam ne foofu la seytaane di fëkkee xol, moom mu daal di dellu ci Yàlla. Bu xamee ne aada woon na loolu ba miin ko, xolam dootu déng déng mukk. Bu ko defee day nekk koo xam ne ku aju ci Yàlla la, aju waaye aju bu dër, aju bu dër yoo xam ne dara dootu ko mën a dindi. Loolu mooy mandargam texe ba faw. Kon bépp boo xamee ne mbir mu rëy am na, mu daal di dellu ci borom, daal di mucc ci seytaane moom nga xam ne waxtu woowu lay tund ngir fëkk xol. Loolu tax Alquran bi nga xamee ne saxaaba yi doon nañu xeex di gañe, Yàlla dogal benn xeex ñëw boo xam ne dañ leen a gañe bu metti, teg leen mbir mu tiis, Yàlla di leen nattu, wan leen ne buñ leen gañee ba lottal leen, jekku leen, def leen leen naqari, jël ci yéen bakkan yu bari, fab seeni alal, ak bu ngeen gañee ba féete kaw seen mbir yëkkatiku, ñaari wàccuwaay yooyu yëpp bu ci nekk na seen xol nekk fa Yàlla rek. Bu leen tiis woowu ñu leen gañe fëkk ba seen xol randu. Gañaay li ngeen gañe ba am mbégit bu mu leen fëkk ba seen xol randu. Mais li kay laa ta'saw ala ma faatakum wala tafrahu bima ataakum. Bu leen jàq mukk wala ngeen di am naqar ci lu leen faat lu mu doon. Bu leen bégit mbégum lii ci la leen Yàlla jox. Da ngay bég ci ki la ko jox, waaye doo bég ci lim la jox. Masalan, boo toppee nit, wan ko ne ku la fonk laa, bëgg naa la, mu yëkkati dara jox la, nga fàtte nit ka topp loolee mu la jox, dana xam ne bëgguloo ko moom, loolee mu la jox nga bëgg. Yàlla itam xéewal bu mu la mën a jox, nga daal di yëg loola topp ca, sa xol rëcc ci itte woo loola rek, daal nay wan gannaaw Yàlla lu bon bon, yàqu-yàqu bu rëy nga foofu ak rëq-rëq bu mag. Da nga war a bég ci ki la xéewal te bul bég ci xéewal gi, nga sant nag xéewal gi, sukkur waxtaane woon nañ ko, am ci dellu. Li kay laa tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum, li leen waxoon ca xare Uhud, ngir ngeen bañ a tiit, bañ a jàq ci li leen dal, bañ a bég ci li ngeen am. Ndax Yàlla kat buggul kuy damu ci bu amee la mu gënal, la ko gënal, di sigaréwu di kontaan. Buggul it koo xam ne kii bu ko tegee nattoom bi ñoo di ko ŋaax ne mbaam, di ko jooy fu nekk, dal di ne man alku naa wala yàqule naa wala dee naa, tax Yàlla dañ ci moom. Inna l-insaana xuliqa haluu'an, idaa massahu sharru jazuu'an wa idaa massahu l-xayru manuu'an illa al-musalliin. Moo tax ñu tetti illa al-musalliin allaziina hum alaa salaatihim daa'imuun. Ñooñu nga xam ne julli yar na leen. Bu ñu demee ba ci mbirum fiq daan waxtaane julli na muy yare nit ki ba mu melo melo woowu Yàlla di tagg. Kon tarxiis mu ngi amee ci mbir mu rëy mi agsi ba tiital la, wala mbir mi la dal te muy lu tiis, wala li nga am ba nga defee ne jomb na la te mu.
Loolu moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne as-sabru inda sadmatil ula, muñ ma nga ca dal bu njëkk ga, bi mbir mi ne xes siis rek, jullit dëgg foofa lay gëmee. Ka nga xam ne foofa la muñe, ni mu ëppee daraja ki nga xam ne dem na ba settantal natte ay mbàttoom, xam ne lii am na ba noppi mu soog a muñ, ni mu ko ëppee ay daraja kenn mënu koo xalam. Mu mel ne ni siddiq demee ak muumin kese. Nga dal xam kon ne as-sabru inda sadmati lula, muñ mu ngi amee solo ca su mbir mi soog a dale. Foofa la jullit di dëgg dëgg gëmee, ndax ki ko gën a manqué ngëm, xolam dana randu lu bon bon, def li ñuy wax jësaw, mu di am naqar wala tiit. Wasaaya yi ñu doon wax nag ak tahdid yi, yar yi yëpp mun la sës ci lu dul ngëm. Da ngay gëm li ngay wax ëllëg, mu wóor la ne day am. Nga am itam li ñuy wax ay valeurs yoo gëm, gëm ne baax am na njëriñ te moo gën bon, gëm ne jub moo gën dëng. Jub googu nga bëgg ko ci sa xol, fonk ko, di ko wut ba nga xam ne sa xol daf koy yëg foo toll. Nga bañ a am beneen valeur, maanaam beneen leneen loo xam ne lii moom nga gën a fonk ci njub, mu di koppar yi wala matériel bi wala leneen lu demee ne moom. Bu fekkee nag dem nga ba loolu nga gëm, nga xam ne moom nga jiital ci lépp, aw nga yoonu ku léppam yàqu. Li nga war a gëm moo di bi nga gëmee Yàlla ak yonent bi, na nga gëm ëllëg ak yi Yàlla dige, gëm génn ko, gëm bàmmeel ak nekkin wa, gëm taxawaay ba, jéggi siraat ba kër ga nga jëm te xamagu fan la. Ndax waxtu woo xamee ne nit ki yar bi ñu bëgg ci moom am na ko, xelam mooy jiitu ba faw xolam, ndax lépp lu ñëw xelam la koy njëkk a seete ba xam baax na wala bon na, bala fay teg xolam ci bëgg-bëgg bi. Kon xemmem, maanaam ay bëgg-bëgg ak ku ragal, mënu la yaroo ci lu dul ngëm. Fu xel gëmul dara ci yi ñu waxoon, gëmul itam ak jub ak nekkin war rafet ci àdduna, te gisu ci benn njariñ, du jariñ mukk, ndax du wut njariñ. Kon fexee wéral sa gëm ba mu wér mooy li njëkk a war. Ban ko waxee, dañ cee teg lépp luy ñëw ci gannaawam, ci loola la tegu. Da ngay gëm teggin ak melam ak rafetam, ba nga xam ne ki tegginu moo lay gënal ki tegginuwul ak nu mu mën a mel ak lu mu mën a am. Nga gëm ki lay yar, ki joxe teggin yi. Bu ko defee da nga jëriñu, jëriñe, da nga texe, texeel ñeneen. Loolu noonu la mbir mi demee. Kon nit ki war na seet fi mu jëm, war na seet ki muy àndal, war na seet béréb yi muy toog ak ña fay toogaaleel ak lañ fay wax ak lañ fay jëfe, ndax loram la wala du loram. Bu bëggee boppam dana seet yooyu, waaye du def fu ko neex rek wala fu mu jot rek nekk, ku ko neex jaxasool, ku mu jot jaxasool. Ndax doomu aadama du dañ mukk di jiital xolam, waaye Yàlla it du dañ mukk di def lu muy def ñu tere la. Mooy yéey sa jiwu mooy sa adduna gi nga nekk ko ci sa bànneex ba jóge fi. Xam nga ne ku yéey sa jiwu day bis bu ñuy góob la ñuy deqi sa yoon nekku ca. Mooy ki nga xam ne bi mu lay dund ci àdduna ci bakkan rek la ko tegoon. Loo tax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, na ngeen profité ci juróom ñii ba leen juróom ñii ñëw. Bi nga amee kàttan bala ngay màggat, kon na nga góorgóorlu foofu ci jaamu Yàlla. Bi nga wéree, na nga góorgóorlu, ndax xëy na ràgg ngi ñëw, da nga tawat te kon dootoo mën a jëf, bu keroogee nga perte. Bi ngay dund, sa dund gi na nga góorgóorlu ci jëfandikoo ko ci jaamu Yàlla, dee ngi ñëw te boobaa sa jëf yëpp dagg, dootoo jëf. Am nga féex, na nga gaawantu balay féex a dee ñëw, da nga dem ba dootoo am jot. Bi nga amee dara lu néew néew, na nga góorgóorlu def ci ci Yàlla, ndax ñàkk gi ñëw. Mu ne nit ki ngay jekkeel, ki gën, maanaam ki nga xam ne mooy jekki aale ji ñu war a jekki, mooy ki lay génne ci juróom, dugal la ci juróom. Xam nga ko, ki lay génne ci mbañeel, jëmee la ci cofeel, ki lay génne ci càggante, jëmee la ci farlu, ki lay jëlee ci topp bànneex, jëmal la ci topp Yàlla, mu jeex. Ñooñu kooku nga war a jekkeel. Kon li ma waxoon ne war nga tànn ki ngay toogaaleel, war nga tànn ki ngay jaxasool, war nga tànn ki ngay nekkal, nay Koo mën a jëriñoo ci moom, koo xam ne rek lu bon bon ci wàllu adduna wala ci wàllu diine dana la jëriñ dara. Te foo nekk di fexee tey ji nga gën na nga meloon démb, di fexee dolli ko waxtu woo toll boo bëggee jëriñ. Ndax doomu aadama li muy gën a bañ ci àdduna waxtu ba muy dee mooy lam fi gënoon a bëgg. Lam gënoon a bëgg lay gën a bañ bu tolloo ci di waaj a dee. Ndax lu tax bëgg gi mu ko bëggoon dox na digganteem ak Yàlla. Ndax xol ni safara ak ndox mënu la nekk ci lenn ndab, noonu la xol bëgg àdduna ak bëgg Yàlla mënu cee mat. Faaw am ci lu lor moroomam. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku bëgg àllaaxira lor sa àdduna, ku bëgg sa àdduna lor sa àllaaxira. Kon nit ki gannaaw yi mu gënoon a bëgg mooy dox digganteem ak Yàlla, ba buy dee mooy doon kiiraay, ba yooyee lay gën a bañ, ndax bu keroogee lay gis dëgg gi, dootu wor, seytaane dootu ko nax, àdduna dootu ko nax, dootu am kiiraay digganteem ak dëgg-dëgg yi. Bu keroogee la mu gënoon a bëgg ci moom lay gën a bañ, du ko bëggatee sax gis. Kon war na ci delloo ci xelam léegi. Li mu gën a yaakaar mooy lépp loo xam ne masoon na koo sonn, masoon na caa sonn te Yàlla tax. Bu keroogee loola nga xam ne sax ngërëmal Yàlla moo taxoon mu sonn ca coono boobee, mooy feeñoo melo yi gën a rafet li mu gën a bëgg. Li ñuy wax makaarimul axlaaq mooy teddale jikko yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko dénkaane ba tàyyi, bu mu fi jógee gaañu baax ñëpp dénkaane ko, ndax ci la nit ñi gënantee. Bokk na ci ki la xañ yow na nga ko fexee jox wala nga fexe koo jëriñ, ki lay lor nga fexe koo jëriñ, ki la wan gannaaw nga fexe koo jox ko, nga fexe jox ko moom yow, nga jéggal ki lay tooñ te bañ a tooñ. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci benn jotaay waare mu ne: man u'tiya fa shakara, wa ibtuliya fa sabara, wa zulima fa xafara, wa zalama wastaghfara. Ne pat, ñu ne ko: ulaika ma lahum ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mu ne: ulaika lahum al-amnu wa hum muhtadun. Koo xam ne ki Yàlla jox na ko mu sant, mu natt ko mu muñ, moroom jullitam tooñ ko mu baal ko, mu tooñ balu, tooñ Yàlla wala tooñ moroom balu, daal di noppi. Ñu ne ko ñooñu lu ñu am? Mu ne ulaika lahum al-amnu wa hum muhtadun. Ñooñu kat ñooy wóoru ca ba am tiit ñëwee ak ragal, du ñu ragal, seen xol day dal, seen xel day dal. Ñooñu ñooy ñi Yàlla jubal, ulaika lahum al-amnu wa hum muhtadun. Bokk na ci kon yi gën a texeel nit mooy bari yërmande. Yonent bi nee na képp ku yërëme rek Yàlla yërëm la. Fekkoon ne picc moo ñu rey nga romb ko yërëm ko, Yàlla dana la yërëm. Waaye képp koo xam ne Yàlla nocci na yërmande ci sa xol, Yàlla du la yërëm mukk. Ak dimbali jullit ñi, su mépp mbokk jullit moo gis mu aajo woo sa ndimbal te nga mën ko, na nga ko def. Am na solo la gis doon te ngay fexe mbokkoo jullit ñi ci Yàlla. Njëriñ benn jullit lu néew néew ku ko def, bu keroogee boo gisee pay ga dana la bett, dana la bett. Ndax dàllam mu dagg rek nga dindi buum bu mu ko fase may ko, demee na ne sarax. Te daañu waxtaane tuuti ci mbir sarax, ndax sarax bari na ay ngëneel lool. Dana fekk 70 balaa ak 70 deeyin yu ñaaw, dana yokk fan, dana wetti nit ci bàmmeelam bu keroog yi man xeyaame ba ñu ñàdd jant bi ba muy lang, ba yuudu nit ñi di xet ñii xuus ci seen ñaq. Bu keroogee ñetti ker yi fa am, sarax benn ba la. Benn ker bu njëkk ga mooy arsh, malaayika yi ñoo cay seelu. Keru ñaareel ga mooy liwaaul hamdi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saabaam yi ñoo cay seelu. Ñetteelu ker bi mooy jullit bu nekk ci sa keru sarax ngay seeloo naaj wi ak jant bi noonu muy tànge. Sarax nag bu fekkee ne da nga koo def ngir Yàlla, waaye boo ko defee ngir leneen, loola tax nga def ko rek, xam ne loola tax nga def ko, loolaa lay fay. Boo ko amee, boo ko amul, foofu rek ngay féete, Yàlla yoonam ñëwu ca. Gis lu baax amul dara lu ci nit war a xeeb. Taflit bu ñu tafli fii rek nga gis ne ñaaw na, nga suul ko, am na tuyaaba ju bari. Dëkk nekk ci yoon wi wala lu mën a fakkatale nga randal ko, noonu nga xettalee jullit bu ci waroon a gaañu, Yàlla dana la ko xettalee ci bis ba xettali neexee te gën a jafe. Mu am lu mu bëggoon wala Yàlla xéewal ko dara, nga ñëw ndokkeel ko, am na tuyaaba. Jéggi yi ngay jéggi ba ngay dem ba ba ngay dellu si yépp, Yàlla dafa la koy bindal ay yiw. Te sarax merum Yàlla, jëmm joo xam ne dem na ba Yàlla ci boppam mere ko, sarax moo bokk ci li nga xam ne mooy fay mer moomu ni ndox di fayee safara. Dañu ne bu keroog yamal xiyaamee ba nga xam ne njàqare loolu ak tiis wi ak mar wi ak naqar wi jàkkoonte na ak mbindeef yi, ñu fab siraat noonu Gàll ko ci jagan jahanama, jigéenu jahanama. Dana suñu borom dana yebal yéenekat boo xam ne day xaaj fu baatam jote ne ana ñi daan liggéeyal jullit ñi. Mooy képp koo xam ne bokk nga ci ñi defoon lii ma doon wax, def nga ci lenn. Bu keroogee ñu ne leen génn leen ci tiis wi, génn leen ci naqar wi, génn leen ci tàngaay wi ak ñaq wi, génn leen ci njàqare li, aw leen yoonu àjjana, dal leen ubbil bunt yee ñu dugg. Fekk taraayu tiitu bis ba fu ko nit takk wet, ndax keroog borom ne yawma tarawnaha tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adhaba Allahi shadid. Bis bu ñu jàlloo keroog saa soosu, képp jëpp jaboot joo xam ne mu ngi doon nàmpal doomam dootu ko talati, dana tiit ba dootu ko talati, daf koy sànni fële. Képp ku mu fekkoon nga ëmb da nga wasin ndax tiitaay. Nga jàll nit ñi mel ne ñu màndi, mu ne te fekk na màndi wuñu, mbugalum Yàlla tar rek. Loolu Alxuraan ko wax. Yawma naj'alul wildaana shiiban, bis boo xam ne tiit, metti tiit dana tax xale bu tuuti daal di bejjaaw ndax tiit mi. Sidina Bilaal ibn Xaaris nee na, Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na, jëmm dana wax benn baat rek ci lamiñam, nam ma ca ngërëmal Yàlla, dana ko àggale foo xam ne indil ko loo xam ne mënu woon ko xool wala mu jot ko mukk mukk, ak lu mu xam-xam baaxu Yàlla defoon na ne loolu du ci àgg. Suñu borom dana ko bindal ngërëmam te dootu ko far mukk ba yawmal xiyaam ci loolu la. Mu ne itam naka noonu nit dana wax benn baat rek boo xam ne bii ci sànjab Yàlla la, maanaam lu naqare Yàlla. Dana jort, dana àgg moom foo xam ne dana jort woon ni moom lii du ci ñëw wala lii jaru ko. Suñu borom bindal ko meram te du ko tegg mukk ba yawmal xiyaam, bis bu ne ñu bind ko. Nee na jëmm dana wax benn baat rek, jublu ci lu dul reeloo ñi mu nekkal, ñi muy wax. Nee na baat boobu dana ci xalambaye ci xuri safara yawmal xiyaam loo xam ne 70 at lay doon mu soog a daanu fu muy daanu. Beneen riwaaya bi ne dana xalambaye fu sut dënduñ ji, diggante dënduñ ji ak suuf ci benn baat boobu mu waxoon. Nga xam ne baat yu woyof yoo xam ne nit ñi dañ koy wax te duñ ko teg, duñ ko dara. Nit koo xam ne dafa mer wala mu ñaawal kanam, ñu naan sa kanamu malaayika gi wala rek, ko defee yaa ngi mel ne xas nga malaayika yi, te malaayika yi jaam ñu sell ñu tedd lañu, ndax dañu am na ci ulama yi sax ñuy werante ndax ñoom yonent yi ku gën. Bu leen yonent yi gënee foor rek, ñoo gën a foor ñeneen ñi ci des, te ñu doy doy waar lañu. Ñu Yàlla sàkk la ñoo xam ne du ñu mooy mukk, du ñu def lu leen Yàlla digal. Leeru Yàlla ak sàbbaal ko ci la ñuy lekk, ci la ñuy naan, dara lu sell lu jegewu leen, du ñu laal sobe. Ñun amuñu bëgg-bëgg lu dul Yàlla. Ñooñu képp koo xam ne manque nga leen respect, am nga bàkkaar boo xam ne dana naqari far. Naka noonu yonent yi. Bu dul Yàlla, tiis gi mu tiis, dee ko xiyaas ci xol nit, ndax nit am na lu ne lii de néeguma ko wala attanuma ko. Loolu lu ñu tuddee ak doyadi la ci jëmmi doomu aadama. Yàlla nag sori na foofu fa mat la mu nam ak nu mu mën a demee ak nu mu mën a mettee, doona Yàlla attanu ko, doona Yàlla du ko def. Ndax tabaraka wa taala sañ-sañam dafa sori, amul fu mu yem, xelum doomu aadama mënu ko xalaat. Adduna gii da ngeen fi gis xew-xew yoo xam ne bu fekkoonte ne da nga naan Yàlla nit la wala borom xol la, du am, te lépp lu am moo ko dogal mu soog ko. Xew ci say bare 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 yoo xam ne ci mbiri adduna yu tiis yi am, te Yàlla jëlale naa ne seetaan na ko, waaye moo ko def, moo ko dogal ci dogalam. Kon nag koo xam ne kii mën nga waddal ab liir bu mënagul a wax ci kadir bu bax, bu la nee taal naa safara, malaayka yi xam nañ ko nangami junni at, te ku def nii danaa la ci dugal, war nga koo gëm. Lépp lu mu dële wala lu mu nekk na ko def, wane na seede si fii, wane na misaal bi ci adduna. Kon nit ki amul lu dul topp li ñu ko digal, wattandiku li ñu ko tere. Sayyidatuna Zeynab doomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamee ne génn àdduna, ñu di ko denc ca armeel bi ñu ko yóbboo, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am njaqare naqar ba kanamam gi soppiku, ba nit ñëpp amul jaaxle am tiit. Ba biñ ko tegee ci bàmmeel bi ñu ko dencee, Yonent bi soog a ree, ñu di ko laaj, mu ne ku ci bàmmeel tànc na ko tànc boo xam ne lu dul nit ak jinne dégg nga baat bi moom fee ne, waaye suñu borom woyofalal na ko ko, ñaan naa ko woyofalal ko ko. Neen diggante penku ak sowwu ñëpp dégg na ko. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nee na yonent Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam nee na bàmmeel am na tànc, am na nekk boo xam ne bu amoon kenn ku ciy mucc, kon Saad ibnu Muaz dana ci mucc. Saad ibnu Muaz la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon, ma min Saadin mislu Saad ibnu Muaz, amul benn ku tudd Saad ku mel ne Saad ibnu Muaz.
Mu ne bi Saad ibn Mu'aaz gaañoo, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: "Ihtazza al arsh, ihtazza al arsh li mawti Saadin." Keroog bi mu gaañoo, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aras jaayu na ndax deewu Saad ibn Mu'aaz, mu di ku bokkoon ci saxaaba yi, di ku jéggi dayoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu amoon kenn kuy mucc ci mbugalum bàmmeel, kon Saad ibn Mu'aaz moom dana ci mucc. Alayhi salaatu wasalaam ne néew ci bàmmeelam mu ngi mel ne ku lab ci géej. Ku lab say pexe jeex na, looy nekk ku la xettali si donc. Nee na naka doon néew bi ay pexeem jeex na, négul lu dul ñaan bu ko aji dund ñaanal mu fekk ko ci bàmmeelam, moo xam baayam la wala mbokkam la wala xaritam la. Waxtu woo xamee ne am na ku ko ñaanal ba ñaan gi agsi, ñaan googu dana ci bég mbég moo xam ne moo ko gënal àddina li ci biiram. Li nga xam ne nag moom la way dund ñi mën a defal way deeñ, ñaanal leen ak jéggalul leen Yàlla. Xam naa foofu mbir yu mag nga fi yoo xam ne daan ko waxtaane fi tawxiid la, bu ñu demee ci tasawuf ci la mbirum ramu soqi ko yëpp. Waaye li ma waxoon ci boole ko ci gëm bu di makaarimul axlaaq, jikko yu tedd yi bokk na ci yi gën a diis ca balance ya bis bu ñuy peese jëf nit ki. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam meloo woon na ko meloo bu mag ba mel ni nit mënu ko caa niru, moom di ko jëf. Bokk na ci ak matam alayhi salaatu wasalaam, benn bis mu nekk ak waa këram ñi, jigéen ñi, ñuy waxtaan di ree, di wax rek nag loo xam ne lii lu Yàlla bañul la, di waxtaane rek loo xam ne lii lu rafet la te dëgg la, te dara bonu ca, dara bu ca bàkkaar, waxtaan wu fegu wu mucc teg. Noonu Seydina Omar radiyallahu anhu daal di dugg rek, ñëpp ñu daal di ku daal di tiit rek, daal di defarwaat, ne patt ak sëgg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di yedd Seydina Omar ko sa tàng bopp bi ëpp na, yemale ko. Ndax bu fekkee ne dafa ragal Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ragal Yàlla, waaye Yàlla jox na ko lewetu ak woyofu jullit ñëpp ba ci kër yi gën a suufe, dafa mel ci moom ne baayam ba raw ko sax ci gën koo yëg. Xale sax bu ko dogalee ci yoon dana taxaw wax ak moom, déglu ko ba yoo xam àgg. Ki gën a suufee ci jullit ñi xam ne ñu bari dañ koy seexlu, bu ñëwee bu ko diisee soxlaam day ànd ak moom jiitle ba àgg ca fa mu koy dimbalee mu dimbal ko. Waxtu wu ñëwee fekk ñëpp ki mbooloo toog, bu agsee fa mu yem rek lay toog, te du nangu mukk jub leen mu jóg di ko nuyu, dana leen ko tere. Bu dàllam xotti ko daf ko daan ñaw, daf daan rat ay nag ak bëy. Waxtu wu àndeek mbooloo itam ñu am lu ñuy liggéey, du nangu ñëpp di ko def, bu ñu ko sàkkoo ci moom ne ko toogal ñu def ko, du ko nangu. Nee na suñu borom soppul jëmm ji nga xam ne day ràññiku ci nit ñi, teg boppam ca kaw, daaw ko nangu. Mu ba mu tuubee, waa asamaan ñëpp dañu bëgg ak waa suuf. Fekk na 39 tuub bokk ci jullit ñi ci saxaaba yi, mu ñëw matal leen 40, waaye teewul buñ ne Abubakar rek moom lañ ciy teg. Nga xam ne kon bu doy waar la. Waaye li jafe, wa innaka la ala xuluqin azimin, al xuluqul azim boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am, nga xam ne malaayka yi gën a ragal Yàlla ak yonent yi gën a ragal Yàlla, li ñu am ci ragal Yàlla, bu ñu tibboon lu tuuti rek ci ay angaaram, ci ay magasinam jox leen, mu ëpp lañ amoon. Waaye teewul fu nekk daf fay jox la fay xàqam, dafay joxe la fay xàqam ba mu mat, nga xam ne dafa mel ne saako yu gàngante, benn ëppul, amul benn jikko bu rafet boo xam ne tax na ba mu féerool wàññi ko. Mel na ko bari yërmande ba attanuloo rendi. Bari na ci nit ñi ñi nga xam ne seen xol dafa woyof trop, laa biir trop, attanuñoo rendi. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ana nabiyu daxukul xattaal, man maay yonent bi nga xam ne maay reekat bi, maay reykat bi. Kon fu rey waree day rey, fu mbaax waree, foo xam ne ab yar fa war a dal du fa teg jeesi, fu jeesi war a dal du fa teg yar. Kon la Yàlla bëgg ci nit ki gën a mat na mate, noonu la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mel. Ba tax suñu borom boppam tagg ko ci Alquran, wa innaka la ala xuluqin azimin, wa innaka la ala xuluqin azimin rek waxtaanu boppam la boo xam ne bii mën nañ cee yendu, jombul mas ci dugg wax ci aslëf bu ñu mënul jeexal lépp itam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mos na toog, Sidna Abubakar nuyoo, fekk mu war nii tubayam ba génne poojam, mu fay ko, ne ko bismillah, mu ñëw toog. Sidna Omar ñëw, mu ne ko bismillah, mu ñëw toog, topp lu ñu defoon ne Sidna Ali ñëw, mu fay ko, ko bismillah, mu ñëw toog. Bi Sidna Ousmane duggee rek, mu daal di defaraat tubéyam, toogaat bu jekk. Ñu ne ko: "Waaw, yow de Abubakar ak Omar ak Aliou ñëpp ñëw nañu, soppi ko, Ousmane ñëw rek rek." Mu ne: "Waaw, faaw ma rus ki nga xam ne malaayka yi dañ koo rus. Ousmane, malaayka yi dañ koo rus, faaw ma rus ko." Lu waraloon Seydina Ousmane malaayka yi rus ko? Dafa amoon kersa ba nga xam ne mosul sax tuur ndox ba yër kanamam, ak yu bari yoo xam ne sax kenn mënu ko wax. Ci kersa googu mu am la ko malaayka yi ruse, suñu borom def malaayka yi rus ko. Alayhi salaatu wasalaam, Alquran ne ko: "Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghaliza qalbi lanfaddu min hawlika." Bu fekkoon ne da ngay nit ku naqari deret, kon ñi tuubal topp ci yow daañu dem wacc la, ndax duñ mën a nekk ak yow. Kon xéewalu Yàlla la mu defal la jikko ji rafet jooju ba nga xam ne képp ku la xam dootu nangoo teqli ko ak yow, mën na wacc ndeyam ak baayam, fàtte leen ba faw ndax yow. Ndax nit ñi lu doy waar, ñu doy waar a ngi ci. Yàlla bindul ñëpp ñu jub, Yàlla bindul ñëpp ñu am yërmande, Yàlla bindul ñëpp ñu sopp dëgg, Yàlla bindul ñëpp ñuy ñu bëgg lu rafet, Yàlla bindul ñëpp ngir ñu war a bëgg a sonn ci loo xam ne lii lu baax la. Tax ñu ne xadis la, ñu ne xikam ci xikma la ci xikam yi, annaasu uxtu taqli, nit ñi boo leen xamee dëgg seen biir rek bañ leen. Alayhi salaatu wasalaam ne: "Annaasu maadinu ka maadini zahabi wal fiddati ila axirihi." Nit ñi ñu ngi mel ne ay ndal, maanaam fi ñuy gase di génne, yii ñu génne wurus, fii ñu gas génne ci xaalis, fii ñu génne weñ gu ñuul, fii përëm. Mu ne nit ñi noonu la ñu mel, maanaam xoli nit ñi noonu la ñu wutee lu nekk ci. Ñu ne nag nit ñi yor leen moo gën a jafe yor bàyyi ma yi, ndaxte am na ñuy weqe, am ñuy matte, am ñuy fette, am ñoo xam ne dañuy sàcc, am ñoo xam ne baatu gannaaw bu ñaaw la ñu am, am ñoo xam ne ñu ngi fu ñu toll ñuy seet lu ñaaw lañ la mën a waxal, donte loolu dëgg du dëgg it, bis bu ñu ko amee rek daal di kontaan. Kon léegi bu doomu aadama tànnal boppam dara, lu dul day dund rek ne bàyyi ma, lu ñëw mu xam ne lee di seet la mu aajowoo rek, ci li yaramam aajowoo ci àdduna, muy lekk ak naan ak yére, fu mu dëkk fu rafet ak lool ak afiya ak yooyu rek. Léegi keroog bis ba mbaam la yemal, ne kooku mbaam la moo xam ne boppam dafa féete kaw, ay loxoom di lang, waaye mbaam la. Nit ñi nag gannaaw Yàlla daf leen indi ci àdduna, def leen ñuy mbooloo yu war a ànd te mënuñoo teqli ko ba faw. Fardu kifaaya yépp ñu séddoo ko, ñiy bay, ñiy lakk wurus, ñiy tabax, ñiy ràbb, nga xam ne lu nekk rek wet gu ne njëriñ lu ne am na ñu fa féete. Noonu leen Yàlla séddalee ci seen mbiri àdduna, noonu lañ demee ci seen mbiri diine. Kon dañu war noonu nga xam ne ñu ngi dimbalante ci seen mbiri àdduna, ci lu ñu yëg ak lu ñu yëgul, lu ñu nam ak lu ñu namul, ci kenn ku nekk xam ne sa bopp a tax. Noonu la ñu war a sësalee seeni mbagg ci dëgg, bëgg dëgg. Wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bis sabr, waxoon nañ ko démb. Noonu lañ waree di jébaane dëgg, di ko feeñal, di ko fulli, di woote jëme ci, di ci yëngu, di ci sonn. Alquran nee na: "Falammaa nasuu maa zukkiru bihi anjaynaa allaziina yanhawna ani suu'i wa axadnaa allaziina zalamuu bi azaabin bi'isin bimaa kaanuu yafsuquun." Bi yonent ñëwee ba waare dem, lam jàngale woon rab, doomu aadama yi fàtte ko. Bu mbugal ñëwee, ña nga xam ne ña nga woon ca la ñu digle woon te bàyyiwuñ ko, waaye digal ñu kenn, tere ñu kenn, ñoom dañ leen di boole ca mbugal ma, dañ leen di boole ci mbugal ma. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: "La ta'muruna bil ma'ruf wa la tanhawunna anil munkari aw la yusallitanna Allahu alaykum shirarakum thumma yad'u khiyarakum fala yustajabu lahum." Giñ naa ne da ngeen digle lu baax, tere lu bon, wala bu ngeen ko deful da ngeen dem ba suñu borom dana fab ñi yées ci yéen te ëpp ñu kàttan, xeer ko ci ñi ci des, ñu di leen lor, di leen def lu nekk, te ñi gën ci yéen bu ñu ñaanee it Yàlla du nangu seen ñaan. Kon digle yiw ak tere lu bon farata la ci war ci képp ku ko mën, képp ku ko mën. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa ad'afu l-iman. Képp ku mu ci yéen mu gis lu dul noonu, loo xam ne Yàlla bañ na ko, na ko dindeeg loxoom. Maanaam bu fekkee ne ay xale yi ko def la, duma leen wala nga yàq ko. Bu fekkee ne sa loxo mën na ko, bu ko sa loxo mën la dindi, sa làmmiñ na ko dindi, maanaam na nga ca wax sa kem kàttan ba ñu xam ne def nga ci li nga mën, jéebaane nga ko, yedd nga ñooñu, xas nga leen, yaakaar ñi nga yaakaar ne mën nañ ci dara, wax nga leen ko, wax nga ba ñëpp dégg ko. Bu fekkee ne sa mën la ko dindeeg sa loxo, mën la ko dindeeg sa làmmiñ, nga naqarlu ko ci sa xol. Loolu mooy daraja ji gën a suufee ci daraja yi ngëm. Xam ne yow sa xol wër ne sib na lii, Yàlla xam ne naqar na la, nga ci mënul dara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: Yaa ayyuhan naas, inna Allaha yaqulu la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna anil munkar qabla an tad'u fala yustajabu lakum. Suñu borom ci boppam nee na jaam ñi na ngeen digle yiw te tere lu bon, bala Yàllay wëlbatiku bu ngeen ñaanee dootu leen may. Sallallahu alayhi wa sallam joxe misaal ci gaal bu nekk ci géej gi, mbooloo war ci. Bi ñu demee ba ci yoon bi ñu xuloo, bi ñu xuloo ku ci nekk foñ sa morom, ñu ne sax léegi nañ séddoo gaal gi, kenn ku nekk sa place, bu kenn weesu sa place. Ba ñu séddoo gaal ga, ku ci nekk ñu rëddal la ne la bul weesu fii, am ku daal di fab sawtaam commencé di yett ne day foq. Ñu ne ko waaw, looy def? Mu ne damay foq sama place bi, maa ko moom, ku nekk sa place. Mu ne suñu wutee njaaxur ba bàyyi ko mu foq place am, ndox mi dugg, gaal gi lap, ñu ànd ak ñoom, ñoom ñëpp ñu dee. Bu ñu téyee ci loxoom mu mucc, ñu mucc. Loolu misaal la ci ñi ci àdduna. Mooy li ñuy wax ne ki nga xam ne bu gisee woon la doo ne tere bu te baal ma gis. Am na xisa bu ñuy nettali, sëñ ma jàpp sax moo ma fa nettali. Benn bis mu ne dama mosoon a bay sama gerte ba jaay ko 600 dërëmi mbërd. Nee na ma def ko ci ay saaku yu ma ñaw. Nee na fekk Issa Diène ca penc muy waxtaan. Sama xarit woon, ma woo ko ne ko ñëwal nga yer la ma xaalis bi dafa diis. Mu ne ma foo jëm? Ma ne ko dama koy joxe sëñ Bamba addiya. Mu ne bi ñu àggee jox ko ba noppi, sëñ Bamba ñaanal ne maa ngi leen di ñaanal fan wu gudd ak barke ak mucc. Nee na sama xel daal di dem ci ne ba may bay sama tool bii di ko ruuj ba mu taw, ma ji ko, deqi ko, làpp ko jëri, jaay ko ba yor xaalis bi fekk lépp mu waa ji jenn mu ngi ci kër yi rek di waxtaan. Ma ne ko ñëwal yor la ma lii rek mu yem la ceeg man. Nee na sama xol ne bur bur. Nee na sëñ Bamba ne ma Modou Diaw, ne ma ne Mbàkke, mu ne kaay. Mu ne li ma wax xanaa daf la naqari? Man kay naqari na ma, ndax Issa Diène mii nga xam ne kër yi la toppoon, sama coono bi ma yem la ceeg moom neexuma. Nee na mu ne waaw, yéen naa ne day baax, taril ma, taril ma wa shamsi. Nee na may tari wa shamsi wa duhaaha di tari ba ne fa kadabu fa aqaruha. Mu ne fa aqaruha, waaw woowu lu mu tegte la? Mu ne ko mbooloo la. Mu ne ma ndax mbooloo moomu la ñoo rey gëleemu Saalix ga gi muy wax? Mu ne déedéet. Mu ne ko ku ko ca rey? Mu ne ko ku ñu wax Xudaar de moo ko ca rey. Mu ne ko waaye mbooloo ba mu koy rey tey rek terewuñ ko, te la mu doon def neex na leen. Mu ne waaw. Mu ne ko ñoom moomu bokk yool bi, ñoo ca bokk, ñoo bokk musiba bi, ñoo ca yemle, ndax képp kuy def lu bon wala muy def lu baax, li muy def naqariwu la. Am na xisa bu ñuy nettali, sëñ ma jàpp sax moo ma fa nettali. Benn bis mu ne dama mosoon a bay sama gerte ba jaay ko 600 dërëmi mbërd. Nee na ma def ko ci ay saaku yu ma ñaw. Nee na fekk Issa Diène ca penc muy waxtaan. Sama xarit woon, ma woo ko ne ko ñëwal nga yer la ma xaalis bi dafa diis. Mu ne ma foo jëm? Ma ne ko dama koy joxe sëñ Bamba addiya. Mu ne bi ñu àggee jox ko ba noppi, sëñ Bamba ñaanal ne maa ngi leen di ñaanal fan wu gudd ak barke ak mucc. Nee na sama xel daal di dem ci ne ba may bay sama tool bii di ko ruuj ba mu taw, ma ji ko, deqi ko, làpp ko jëri, jaay ko ba yor xaalis bi fekk lépp mu waa ji jenn mu ngi ci kër yi rek di waxtaan. Ma ne ko ñëwal yor la ma lii rek mu yem la ceeg man. Nee na sama xol ne bur bur. Nee na sëñ Bamba ne ma Modou Diaw, ne ma ne Mbàkke, mu ne kaay. Mu ne li ma wax xanaa daf la naqari? Man kay naqari na ma, ndax Issa Diène mii nga xam ne kër yi la toppoon, sama coono bi ma yem la ceeg moom neexuma. Nee na mu ne waaw, yéen naa ne day baax, taril ma, taril ma wa shamsi. Nee na may tari wa shamsi wa duhaaha di tari ba ne fa kadabu fa aqaruha. Mu ne fa aqaruha, waaw woowu lu mu tegte la? Mu ne ko mbooloo la. Mu ne ma ndax mbooloo moomu la ñoo rey gëleemu Saalix ga gi muy wax? Mu ne déedéet. Mu ne ko ku ko ca rey? Mu ne ko ku ñu wax Xudaar de moo ko ca rey. Mu ne ko waaye mbooloo ba mu koy rey tey rek terewuñ ko, te la mu doon def neex na leen. Mu ne waaw. Mu ne ko ñoom moomu bokk yool bi, ñoo ca bokk, ñoo bokk musiba bi, ñoo ca yemle, ndax képp kuy def lu bon wala muy def lu baax, li muy def naqariwu la, la nga ca man def nga def ko wala defu la ko, buñ koy fay duñ la fàtte yow. Yooyu itam Issa Diène yéen a bokk yéen a xëy na Yàllaa ko wërsëgaleewul woon xewale woon mu sonn, da nga am coono ko, coono bay, coono ji, coono deqeeg yëpp, waaye nag yor xaalis bi ba fii yéen a ko bokkale, ndax yéen a ci bokk yéene. Waaw, Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla bi nee na: ma a'malul birri inda jihaadi fi sabilillahi illa ka nafsatin fi bahrin lujjiyyin, wa ma jamiu a'malil birri wal jihaadi fi sabilillahi inda al-amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkari illa ka nafsatin fi bahrin lujjiyyin. Nee na mboolem jëf jaamu Yàlla yëpp yëpp, li ñuy bari bari tuyaaba ak nu ñu mën a toll ak li ñu baax baax, bu ñu ko seetee ci jihaad ci yoonu Yàlla, mu mel ne aw taflit ak géej gi ni ñu ëppantee. Maanaam xeeti jaamu Yàlla yëpp ni leen jihaad ci Yoonu Yàlla ëppee doole, noonu la demee. Muy waaye jihaar ñu boole ko yeneen xeeti jaamu Yàlla yi ma waxoon yépp, ni ko digle lu baax ak tere lu bon ëppee doole, mu ngi mel ne taflit woowu ni ko géej gi ëppee. Kon jëmm ju nekk war ngay digle lu baax di tere lu bon fa nga nekk ca la cay sa kem kàttan. Daan ko waxtaane. Bokk na ci melaw jullit, bokk na ci tawxiid, bëgg lu baax mu jaral la jóg, jaral la sonn, jaral la dem, jaral la sax fa nekk diine, jaral la sonn ci ba tawat. Te bëggal jullit ñëpp itam yiw, jullit bu ne yéene ko la nga yéene sa bopp, te bu lor benn jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne fab na loxoom teg ci kaaba gi, ne ko yow tabax bi nga xam ne dañ laa tabax ci yoonu Yàlla, ci ndigalal Yàlla, ab yonent tabax la, ma màbb la, ñu del la tabaxaat, ma ñëw màbb la ba muy nangam yoon, moo ma gënal lor benn jullit. Te nit ki dellu ci xelam, ndax tëraayu bàmmeel yàgg na, te dund gi xat na. Kon tudd Yàlla ak di delloo sa xel foo toogee wéet am na njëriñ. Bokk na ci mooy xol, xol dana mooy, dana mooy. Mooy xol bokk na ci ñetti mooy yoo xam ne yi alage lañu. Shuhhun mutaa'un, nay bu ñu topp, nay nga jéemuloo bëreeg sa xol, jéemuloo def dara lu topp sa nay boobu rek, ni nga melee nga wéy rek noonu. Wa hawan muttabaun, ak bànneex bu ñu topp, topp bànneex rek, loola neex daal, yaa ngi seet waxtu woo xamee ne rek nelaw nga bëgg nga dem nelaw, doo bëreeg sa bakkan dara. Waxtu woo xamee ne lekk nga bëgg nga lekk nam la neexee, fa fu waxtaan wa gën a bëllee nga dem fa rek, doo dem ba wëlbati ku seet ak nangam rek topp ko daal. Wa i'jaabul mar'i bi nafsihi, ak naw sa bopp, teg sa bopp ca kaw, defe ne yow daal dara nga, ku ama am solo nga. Yooyu yëpp bokk na ci mooy xol yi nga xam ne bokk na ci muhlikaat yi alake. Wa yaa axil ghibata wa riya maa al kibra wal hasada wal ujba daa hubbi rifatin ala al insani wa adami rahmati lil insani wa hubbi rifatin ala al aqrani, fa kullu man jamaa aw ihtawa wahidatan minha fa xaasirun mustawa, li annaha tujibu radda al amali ila alladi amilahu faltaqili. Awradahu raisna al Ghazali alayhi sarmadan rida al wali, wa huwa hadithun jaa an xayri rusul min ajlihi baka Muaz ibn Jabal. Mabda'uhu anna rasula sallallahu alayhi wa sallam alayhi rabbun jalla rakiba yawman murdifan Muaz alayhi ridwanu allazi a'ad, wa rafa'a al-mukhtaru lis-sama'i basarahu hamidan bil ala'i. Qala ya Muaz ba'da ma iftakar, qala lahu labbayka ya khayra al-bashar. Qala lahu inni muhaddithun laka hadithan in hafiztahu nafa'aka, lakin idha dayya'tahu qata'ta ma laka min al-hujjati inda as-sama. Thumma alayhi qassa ma qassa ila akhirih, fa tamma qalban wajala, thumma baka radiya anhu Allahu kullu man fi dini qad walahu. Nee na jëw, njistal, naw sa bopp, naw sa jëf, fonk nekk ca kaw ñi nga maaseel wala ñi nga yemal nga féete leen kaw, ak ñàkk yërmande ci nit. Képp koo xam ne boole nga leen wala nga am ci benn jikko boo xam ne sa jikko, Yàlla du nangu sa jëf. Dana tax suñu borom delloo la sa jëf. Jamono ji dafa gàtt, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaal na ko ne juróom-ñaari asamaan yi, asamaan su ci nekk am na malaaka mu fa nekk moo xam ne am na lu muy wisit ci jëf. Bu jëf ji ñëwee, kii dañ ko laaj na nga seet ngistal rek, bu xoolee jëf ji, bu ci ngistal nekkee dana ko gis. Kii ñu laaj ko maanaam naw sa bopp rek, bu ci nekkee dana ko xam, daf lay daal di delloo sànni jëf ji, dóor la ko ci bët. Ñi ki ci def mu ngi seet ndax sa xol ki doon jëf am na yërmande, ndax yooyu yëpp daf ciy feeñ. Dama koy gàttal ndax dafa gudd, waaye bu mu àggee Sidina Muaaz dafa jooy ngir xam ne mbir mu tiis a tiis la, mbir mu tiis mu naqaree mucc. Li gën a war moo di rëccu. Nit ki day fàttali passé li mu sàggan jëfu ko ak yi dul noonu li mu jëf, mu di ko rëccu tey tuub tey jàq. Loolu mooy tax Yàlla yërëm ko, génne ko ci loolu le. Bu ko defee dana génn ci lépp loo xam ne xàq Yàlla, mu def ci xàqam ak mbindeef yi nga xam ne feeg balu leen ko ñu baal wala ñu fab ci jëfam jox leen, mënu la dañ. Bu fekkee ne dafa jëw nit, na dem balu ko. Bu ko baloo, bu ko baalee mu jeex. Te bu koy balu na am naqar ci xolam, na xam ne xel mu ngi ci kémee ci safara, na xam ne xel rendi na boppam ci lu dul paaka. Alxasan al-Basri radiyallahu anhu nee na bu ko jégaloo rek dana doy ci soxla mu koy wax li mu ko defoon, naan ko dama laa jëw nangam ak nangam laa wax. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na lii far jëw gi nga jëwoon sa morom Mooy nga jéggalul koy ñaanal Yàlla baal ko. Diw Yàlla na ko Yàlla baal, nga def ko def koo xam ne day ànd ak teewlu, wéet ci sa bërëb, ànd ak njàpp, jublu penku, fi nga nekk laab, li nga sol laab, nga ñaanal ko suñu borom ak njéggal mu dëggu ci sa xol. Ba defee da nga ko amee aw yiw. Bu ko defee ay wow nga ko defoon, buñ ca seetee yiw wa, yiw wa ëpp ko, ñu fay ko ca ba mat nga defal. Mujaahid nee na, gannaaw dañu ne jëw mooy lekk yàpp sa mbokk, li koy kaafaara mooy fu ñu ko tuddee nga tagg ko ba muy nangam yoon, te nga ñaanal ko it yiw. Bokk na ci xadis yi wér li nga xam ne solo nañ ko ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, képp koo xam ne kii am nga tooñaale goo tooñ sa moroom, moo xam ci ab deram nga teg lu dul noonu, wala ci alalam nga ko amee dara, wala nga fab ko, na fexe ba dem ba jéggul ko, ba loola lew ko, balaa bisa ñëw, bis bi nga xam ne dinaar amul, dërëm amul, dara ci alal amu fa, lu ñuy def jàpp ci saw der yow, ci say jëf yu baax, faye ko fa, wala fab ci bàkkaaram lu toll ni nga ko tooñee jox ko. Noonu bis boobu balay ñëw na nga fexe ba def loolu. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nee na, daf fekkoon moom benn jigéen ñëwoon di seet Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu demee fekk mbubb mi dafa gudd bay xaw a watu, mu ne ak gudd mbubb. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne giñ nga, jëw nga ko de, demal nga jéggalu ko. Ñu nekk li ne ma wax benn baat bu mel noonu ci Safiya. Safiya moom it ci waa kër Yonent bi la woon, comme ni nga xamee ne Sayyidatuna Aïcha ci waa Yonent bi la. Mu ne xasbuka, xasbuka min Safiya hakaza, maanaam xas Safiya ku gàtt la, fi dafa gàtt nii, mu ngi toll nii daal, Safiya ngi toll nii. Yonent ne ko wallahi wax nga baat boo xam ne bu ñu ko sotti woon ci géej gi dana ko waxal, ndax xorom, dana ko xorom yëpp. Mais ñu doomu aadama bu nekkoon ci jihaar ci yoonu Yàlla, di jihaar ba ñu rey ko, Yàlla dundalaat ko mu dellu di jihaar ba ñu rey ko, mu dellu dundaat ba muy ñetti yoon. Bu dekkee ba xeer du jéggi siraat mukk, wala du dugg àjjana mukk te fayul bor boobule. Wala bu fekkee ne leneen la ameel kooku mooy jëw wala xas wala lu ñaaw, ñu jàpp xàqam ci moom jox kee rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax yéen ñëpp lott ngeen ci, amul ci yéen kenn ku mën a def ne Abu Damdam. Ñu ne Abu Damdam li mu defoon, mu ne moom day def waxtu muy génn ci néegam daf naan sarax naa sama der bi jullit ñëpp, képp ku ma jëw rek baal naa ko ngir Yàlla, def ko mu di sarax. Nit ñëpp, nit ñëpp sarax naa leen sama der bi, lu leen neex nañ ma wax. Mu ne ndax mënu leen, kenn ci yéen mënul loolu. Yàqu-yàqu yëpp nag, lii bopp bi di ko sos, li nga xam ne mooy daal muy génne, moo di bugg àddina. Bëgg àddina ñeenti ponk la am, faral dañ koo wax. Naka noonu sopp tagg ak ragal ŋàññi, bëgg ku lay gërëm ak ku lay tagg ak ragal ku la xarab. Maam Cheikh wax na ko ci Fathul Azim: maxaafatu dammi wa xubbul madxi li shaxsi yujibaani kulla qubxi. Ne ragal ŋàññ ak sopp tagg, bon gu ne lay indil nit. Li shaxsi yujibaani kulla qubxi. Bëgg teraanga trop, bëgg teraanga, bëgg ndam ak rëy. Nit ki xamul lu muy mujje, xamul fi muy mujj, ba xam kon xamul gëm na kennam déet. Ndax nee nañu rubba qabrin yuzaar wa saaxibuhu fi naar. Bari na bàmmeel bu ñuy dem di ziyaare di fa barkeelu te borom ma nga ca safara. Kon baatin wute naag zaahir. Nit ki war naa daw ba raw. Lu doy waar la ko seetlu, rubba qabrin yuzaar wa saaxibuhu fi naar. Ndax nit ñi xamuñu ci nit ki dara, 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 dara. Xamuñu biiram, xamuñu bitteem, bitteem sax xamuñu ko. Dañ koy gis nii rek. Mën nga koo gis teg ko ku bon te fekk na moo gën ñi ñëpp. Mën nga koo gis teg ko ku baax te fekk na rek nii ko Sëñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan, bari na jëmm joo xam ne Yàlla daf koy jox daraja ci àdduna, nit ñëpp walbati ko jublu ko, lu mu wax ñëpp def ko, mbooloo mu wër ko fu mu toll, bu génnee mu mel ne mooy xutbul xaws, mooy xutbu samaan, te nopp jaboot leemal fa suñu borom, wa huwa kal qirdi lada rahmaani. Falasta yaa axi tafuqu ahada li jahli xaatimati amrika gada. Mu ne yow sama mbokk mi, amul kenn koo xam ne yaa ngi ci kawam, ndax réere gi nga réere, umpale gi nga umpale sëg mujj na muy mel.
Mu ne fa kullu man yanzuru fawqahu al-kilaab fal kalbu xayru minhu duna al-irtiyaab. Képp ko yaakaar ne yaa gën xaj, xaja la gën. Loolu tax na ñi gën a jege Yàlla ñoo gën a ragal, ñoo gën a xeeb seen bopp buñ toll. Maa lahum min dunihi min waliyyin wala yushriku fi hukmihi ahadan. Yàlla ak tem ba boole wu ca kenn, mësu caa boole kenn, te du ca boole kenn mukk. Dafa dindi moom moo ko jagoo. Nee na al azamatu ridaa'i wal kibriya, al azamatu izaari wal kibriya ridaa'i, faman naaza'ani fi waahidin minhuma adxaltuhu naar wala ubali, astafirullah kama qaal. Nee na rëy maa ko jagoo, mooy sama malaan man. Nee na foor man maa ko moom, mooy sama yére. Képp koo xam ne xëccoo nga ceeg man benn, danaa la tàbbal safara te duma la faale. Maa lahum min dunihi min waliyyin wala yushriku fi hukmihi ahadan. Yàlla boolewul ci atteem bi kenn kenn, du yonent bu mu yónni, du malaayika mu mu jegeel boppam, du waliyu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ñu ko laajee, bi nga xam ne waa Madina yeble nañu ca yahood yi nga xam ne jàng nañu téere yu njëkk yi ca Madina, ne leen nan la ñuy kolee, maanaam nan la, yan laaj la ñuy laaj yonent bi, ba nga xam ne bu ko waxee rek ñu xam ne lii yonent, kii yonent la, bu ko xamul nag ñu xam ne daf ñuy fontoo rek, ñu sàkk ci moom pexe. Ñett yiñ leen digal ne bu ngeen demee ngeen laaj ko ko, muy xale yooyu nga xam ne dañoo génnoon dem ca jamono ji njëkk ca, muy waa ji nga xam ne dafa dox raatale diggante penku ak sowu ak roo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko, ne leen bu soobee Yàlla danaa leen ko wax, danaa leen ko wax balay fii 10 fan, ndax mu ngay nekk wax yu aaya ji wàcc wax ko ko mu wax leen ko. Suñu borom bañ ko wax dara, benn malaaka bañ a ñëw, benn aaya bañ a wàcc ba mu am weer. Waa Màkka nag tàmbali nag coow li, ah, waa ji dafa ne am 10 fan ba weer a ngi nii, ah, waaye moom kat xamul, moom day moom xamul nekkati, moom kat jàpp nañ ko, xamul li bi Alquran bi wàccee nag ci Suuratul Kahf nettali ñett gaay yépp ne ko bul waxati lenn ne danaa def nangam ëllëg lu dul mu soob Yàlla. Yàlla kat moom ëllëg te moo xam la mu cay def, boolewu ci kenn. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Wadhkur rabbaka idha nasita wa qul asa an yahdini rabbi li aqraba min hadha rashadan. Yonent Yàlla Yunus alayhi salaatu wasalaam bi ñu ko yebalee ci dëkk bu ñuy wax Ninawa, mooy Ninive, ba mu demee di leen waar, di leen xub, di leen wax lu nekk, ñu të, ba mu dig leen mbugal, ni leen suñu borom dana leen mbugal. Bis bu nekk ñu ne ko waaye mbugal mi ñu dig kañ lay ñëw? Ba nga xamee ne sësloo nañ ko ba sësloo ko ba kii, mu jox leen ab ne bu soobee Yàlla seen balay nangam, suñu borom bañ, waxtu woowa jot, dara ñëwul, kenn defu leen dara. Mu daal di xat nag xajatu ca dëkk ba, daal di génn ndax reetaan yi. Mu demee nag ba dugg ci benn gaal ci géej gi, benn labbe ngi ci, di ñëwee bu yàgg, dégg nga ngelaw lu mag daal di soq di leen wëndeel, yëkkati duus yi, jaxase ndox meeg léegi di bëgg a labal gaal gi. Borom xam-xam bu mag bi ci nekkoon muy labbe bi ne leen am na jaam buy daw ci sangam, moo nekk ci gaal gi, buñ ko xamoon sóob ko ngir nu mucc, bu dul loolu rek gaal gi dana lab. Ñu ne nag xamuñu ko, nañ ko tegalee ay bant, ñu teg ay bant, bant bi dal ci yonent Yàlla Yunus, ñu daal di koy fab rek jaarale ko ci palanteer bi, sànni ko ci géej gi. Bi ñu ko sànnee ci géej gi ca ndax ngaaka li daal di ñëw ne ko tandeef, daal di noor ba ca suuf, mu daal di fay tëdd. Mu boole lëndamaayu guddi gi, lëndamaayu géej gi, lëndamaayu biiru jën wi. Suñu borom nee na bu sabbaawul woon Yàlla, falawlaa annahu kaana mina al-musabbihiina la labisa fi batnihi ilaa yawmi yub'asuuna. Bu newul woon laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiina. Suñu borom, seede naa sa sell gi, amul benn buur bu dul yow, seede naa ne aji tooñ laa, bokk naa ci tooñkat yi. Suñu borom daal di koy yërëm, jën wa daal di feey ba ca peqtalu géej ga, daal di koy gëq. Muy nit ku lot, mënatu la yëngal benn cër. Suñu borom saxal garab gu mel ne naaje, amee xob yu yaatu, ñu keral ko ci jant bi ba naaj bañ, mu nekk fa ba ximmali ko soog a jóg. Ba mu leen di wax ne waxtu sàngam, balaa feeg waxtu sàngam mbugal mi dana ñëw, mbugal mi moom moomu ko, te ki ko moom waxu ko ko. Li muy lekk yonent lépp, suñu borom jàppe na ko loolu le. Dañu kon suñu borom tabaraka wa taala di yar xejjam yi ñi ko gën a jege, ngir lu ñu xejj xejj lépp ñu bàyyi ko moom rek, nañu bàyyi lépp ak moom te bañ a sañ dara, bañ a moom dara, bañ a digee dara, lu dul mu dem ba ne la nangam ji may naa la ko, defal nangam, nangam, nangam. Loolu nag bis bu amee, waxam na dootu dañ, jaam bi amul lu dul nangu lañ ko sant ak wax lañ ko sant ne ko wax ko. Loolu ko jullit ñi waree jàng ngir waar, mu yee leen, jëriñ leen. Xam ne jullit ñi ak nit ñëpp Bokkuñu yem, dañoo rawante. Gisoon nañu benn jëmm rek bu ñaanoon suñu borom mu alak mbindeef ci kaw suuf yépp, mu di Nuuhin, suñu borom tegu ca baat dal koy def. Yu bari yu mel noonu la. Muusaa, mboolem li mu nangami téeméeri wàllu yooyu ñu ne ikraaman li Muusaa, ngir teral Muusaa alayhi salaatu wasalaam. Gis nañ Balaam Ibnu Baawura ni ko suñu borom def ngir Muusaa alayhi salaatu wasalaam. Kon suñu borom gën a gën a jaam ñi. Tafawutul waraa fi mu njëkk a tàmbalee, waalam bi annama tafawutul waraa bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Mbindeef yi ñu ngi rawante ci xam ak diine. Diine lu foor a foor a foor, diine ci xol la nekk, ci la siddiq ya nekk, ci la yaqin nekk, ci la taqwa nekk, ci la iman nekk, ci la xasya nekk. Loolu nag te diine mu ngi tegu ci kaw xam. Nit ki waxtu boo xamee ne xam na ay farataam yëpp ak sunnaam ak yi mu war a jëfe yëpp, mu xam, moo xam dafay yàgg dégg fi ñu koy waxtaane mu jàpp ko, wala dafay dem di ko laaj, wala dafay fekk fu ñuy waxtaane mu def ci itteem, wala dafa fabu téere dem jàng ko, ba bu ñuy lim borom xam-xam yi boole ko ci, ndax xam na la muy jëfe, la muy jëfe. Loolu xam-xam boobu mooy yegg womat nit ki ba àggale ko ci yàqin. Yàqin ñi borom moo di ulul azmi, juróom ñooñi xam ne ñu gën a foor ci yonent yi alayhim salaatu wasalaam: Muhammad alayhi salaatu wasalaam, Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, Moussa alayhi salaatu wasalaam, Isa alayhi salaatu wasalaam, Nuux alayhi salaatu wasalaam di juróomeel bi. Ñëpp suñu borom tagg na leen li mu leen taggee jikko yu rafet ci makaarimul axlaaq boobu ñu waxoon. Waaye Ibrahima fa mu rawee mooy fi ñu koy sànni ci kàmbu safara bi, kàmb boo xam ne dafa xóot ba soo ko yëgee miir, ñu taxan mat teg ko ca ba mu jëm ca kaw, ñu teg ko ci mbaq, sànni ko muy xalandaay wuti safara wa. Sidna Jibril dogale ko ne ko: "Ndax ma fay safara?" Mu ne ko: "Suñu borom lay yebal wala yaay ñëw rek ngir yërëm ma?" Mu ne ko: "Maa ñëw." Mu ne ko: "Bàyyi ma, moo ma gën a xam ak moo ma gën a xam sama mbir, moo la gën a xam sama mbir. Du da ngeen ne Yàlla sama xarit la?" Waaw. Mu ne xarit lu ko xaritam def war na koo neex. Yàlla lu ma def rek neex na ma. Kooku mooy yàqin dëgg dëgg dëgg. Suñu borom daal di ne: "Yaa naar kuuni bardan wa salaamun ala Ibrahima." Nee ñu bi ne "yaa naar kuuni bardan" rek, bu ca yemoon safara yi seddal, safara yi ci àdduna yëpp ay fay, kenn dootu am loo toggee wala loo xóoyee wala. Waaye mu ne "wa salaamun ala Ibrahima." Bu ne woon itam, bu yemoon ci loolu itam, dana sedd seddaay boobu moo raw galaas ba tey bu ca Ibrahima daanoo sedd ba rey ko. Mu ne "wa salaamun ala Ibrahima", safara xam ne li suñu borom nam ci "yaa naar kuuni bardan" moo dina Ibrahima mucc rek. Wóolu ko mu wóolu ci fa nga xam ne buñ tànnoon 70,000 nit, amul kenn ku ci nekk sa xol dana naaw, ndax defe nga ne dee rek, sa xel du dem ci lu dul safara ak dee, xolam demul ci lu dul Yàlla tabaraka wa taala. Kooku mooy yaqin bu yonent dëgg dëgg. Mooy Moussa alayhi salaatu wasalaam bi ko Firawna toppee ak xare bu bari ba, ba dem ba géej gi nekk ci kanam, amatul fu mu jaar, mënu la wàññi ko ndax Firawna ngi ci gannaawam. Ñi mu àndaloon, qaala ashaabu Moussa inna la mudrakun, ah Moussa, ñii daañu ñu jot de. Mu ne kallaa inna ma'iya rabbi sayahdini, déedéet, maa ngi ànd ak Yàlla te dana ma jaarale yoon. Kooku itam nga xam ne xol yëpp yokkat na, mu gën a wóor.
Qaala ashaabu Muusaa inna la mudrakun, ah Moussa, ñii daañu ñu jot de. Mu ne kallaa inna ma'iya rabbi sayahdini, déedéet, maa ngi ànd ak Yàlla te dana ma jaarale yoon. Kooku itam nga xam ne xol yëpp yokkat na, mu gën a wóolu, yemale ko ba dara xewul. Foofu noonu lañ ko yéegale ci ulul azmi. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom ci mawaaqifam yépp, sécurité bi gën a mag wane na ko, na moom taxul ñuy wax. Isa sallallahu alayhi wa sallam nee na: law izdaada Isa yaqinan la masha alal maa'i. Isa bu ci gënoon a wóolu, kon dana jaar ci ndox. Am na ay wali yu jaar ci ndox. Isa ëpp na wali, yonent la, waaye loolu bu ñu ko fi dee firi dafay gudd te jamono ji xaju ci. Nanu saxal rek ne Isa wóolu bi mu wóolu woon ulul azmi, azmi bi mu amoon, moomul woon dara dara ci àdduna, moomul woon lu dul benn mbàtt bu muy tànqe di naan bu gisee ndox te mar, peñe bu muy peñee karawam, ak doj woo xam ne bu tëddee moom lay jeganaayoo. Muy dox bis ba fekk kuy as ci mar mi, ci dex gi, maanaam ay loxoom di naan, mu daal di sànni mbàtt moom bu maratee ak loxoom. Di dox ba gis koo xam ne loxoom lay tërale karawam, mu daal di sànni peñe ba di tërale loxoom karawam. Dox ba gis koo xam ne kii loxoom bii la njeganaayoo, mu sànni xeer ba mu amee woon, dootu njeganaayoo lu dul loxoom. Dara tax ko ci àdduna bi mu fi ñëwee ba ni mu fi jóg ngir jëmm Yàlla rek. Kooku moo waat xam yëpp boole na ko ci ulul azmi. Noox moom alayhi salaatu wasalaam moom it daanaka soxla wu ñu koy wax.
Falabisa fiihim alfa sanatin illaa xamsiina aaman, 1000 at ku ko topp di woo nit ñi, ñu di la sànni ay xeer, léeg-léeg ñu yot la nga taxaw fii wala nga di waare, ñu yéegal nit ci kaw terrasse bi, mu yor doj woo xam ne bii ëpp na bërigo, di ko bërëng ba xëcc sa bopp bi, nga tàlli ñaay, ñu ñëw sàng la, wat la sànni ca sën ba. Bu guddee ba ngelaw lu sedd li upp la, nga ne ñox kenn jóg. Dund na 1000 at ak lu topp, benn bëñam waddul. Loolu ñu ko daan dóor yëpp féetewu ko fenn, teewul mu mel nan ba keroog bu mu xamee ne xool na mbindeef yi yëpp, jigéen ñi seen biir yi ak góor ñi, gisul kenn ku juddu koo xam ne am na leeru iman, mu ne suñu borom: laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran innaka in tazarhum yudillu ibaadaka wa laa yalidu illaa faajiran kaffaara. Li tax itam mu ñaan suñu borom na far nit ñëpp, du pour dafa sonn wala dafa yokkat wala daf leen a mere. Dafa xam ne gannaaw moom ñii dund ak ñii dund ñëpp kenn du ci gëm, te ñii gëm bariwuñu, te dañuy dal ci seen kaw di leen fitnaal, te mën nañoo dem, mën nañoo dem ba nga xam ne dana yàq ngëm ñi. Loolu moo tax mu ne suñu borom bul bàyyi ci kaw suuf si kenn, suñu borom far ñëpp. Kon ulul azmi seen melo woowu wane na ne bokkuñu ak mbindeef yi fu ñu placé. Doomu aadama bi na saxoo ubudiyya, maanaam na nekk jaam dëgg dëgg, jaamu Yàlla boo xam ne jaam la def boppam jaam bu mat. Bu ko Yàlla joxoon adduna ak alaxira lépp ci loxoom it, na def boppam jaam, bëgg na jaame Yàlla, mooy daraja ji gën a kawe ci mbindeef. Bul fas mukk ci sa bopp ne dara nga wala yaa ngi fenn. Ngoote ni ko li ñuy wax al idlal, mooy jaamu Yàlla wala nga am maqaama wala nga xam ba defe ne yow mii tekki nga dara ci Yàlla ba nangam sañal nga ko ko, loolu la ñuy tere. Abu Yazid nee na feeg nit ki mu ngi gis ne am na kenn ku ko yées wala dara lu mu gën ci kaw suuf rek, mutakabbir la, maanaam aji rëy la, kooka ku rëy la. Kon boo xamoon ne xel ku jege Yàlla nga, ba nga xam ne loo wax Yàlla mu def koy, na nga dellu si xam ne jaam nga, nga nangu jaam googu teg sa bopp fu gën a suufe, koo gis rek defe ne moo la féete kaw, mooy leen tax a mucc. Yàlla nag bu ko neexee mu yëkkati la ba teg la ca kaw, fab nosi mbindeef yëpp teg ci sa loxo, ku dox ba dajeeg yow sax mu baal ko bàkkaaram yëpp, ku dëgg ci sa tànk dem àjjana. Képp ku xaritoo yow wala mu xam la, lu mu mën a def it Yàlla dootu ko seet. Bu ko neexee mu teg la foofu. Bu ko neexee cër ak ci sa xol ak ci sa xel mi ngay xalaate. Yàlla dafa am ay xaq yu diis. Seet ko ci rek léegi nii nu toogee. Nit mën na jaar fi ak i dàllam, amul solo. Nga gis buur wala nit ku mag ku am solo toog fii, nit jaar ak ci dàllam, ñëpp daal di dal ci kawam, ni ko yaa ñàkk ci teggin. Mu ne day defu ko dara, xaqam moo rëy rek ba tax na mu wàññi xaqi ko, ku amatul xaqi sol dàllam jaar. Ci xaq yooyu suñu borom séddale ba tax doomu aadama sañ a fab moroomu Yàlla mi sañ lépp séddale xaq yi moo ëppalante xaq yi. Noonu itam jaam ci seen bopp ni ñu ëppalante ay xaq moo raw loolu. Rawatina nag xaq Yàlla. Xaq Yàlla ci xolu nit ki mooy bu Yàlla yër mu xol gis ci leneen lu mu bëgg wala lu mu ragal lu dul Yàlla. Bu mu gis mukk ne am na leneen loo xam ne nii moom la xol bii di soxla woo lu dul suñu borom tabaraka wa taala. Waxtu woo xam ne suñu borom xool na xolu nit ki am leneen nekk ci lu dul Yàlla rek, suñu borom bàyyi koog loola te def ko loola di ab sànjaam ba faw, te du am mukk lam te bëgg mukk ba saa taxaw. Waaw. Benn saa boo xam ne nit ki dellu si na ko, dellu si na ci boppam wéet, xalaat démbam ak teyam, xalaat ëllëgam, moo ëpp doole 100 at, ay téeméeri téeméeri at sax moo ko ëpp doole. Kon nit ki war na xam jamono ji mu nekk, yàqu-yàqu yi jamono ji, wattandiku ko. Li tax ñu ne sëriñ si ñett la, loolu sax gudd na, waxtu jot na ba noppi ci jot a àgg tey. Waaye lii tubaab di wax complexe, bari na ñoo xam ne moo leen lor, bari na ñoo xam ne topp bànneex leen lor, bari na ñoo xam ne dañ kumpa leen lor, bari na ñoo xam ne woyof bopp leen yóbbu ci lu bon, ak ñoo xam ne mariire loola ñuy doon, ak ñoo xam ne bu ñu déggee wax duñu seet ki wax ak li mu wax moom, xam ne lu leen di jëriñ ak lu leen di lor. Nit ki dafa war a, bu ko Yàlla sàkkalee xel, daf ko sant muy jëlee ci xelam ba faw. Lépp loo xam ne nit woo ne ko ci jëme ca, wala mu bëmax ko jëme ca, mu seet loola la lan la, xam ndax lii njëriñ la wala lor la, loram la wala njëriñam la, mu soog xam ne muy def. Wala kii lim lay xëcc jëmee ak lim lay woor, nga wuyu ko ndax fowum kese la wala dëgg la.
Dëgg goo xam ne da nga ko war a topp. Li gën ci yow, na nga nekk ku woote jëme ci Yàlla. Boo mënul a nekk wootekat bu jëme ci Yàlla, na nga wuyu ki la woo jëme ci Yàlla. Waaye bu nekk ki nga xam ne dañ koy woo jëm ci Yàlla, muy daas daaslu di bañ, wala muy seet yeneeni lay seytaane wala waxi rab yu muy teg ci diggante bi ngir bañ a dem, wala di sàkk ñu muy gàllankoor, wala ñeneen ñu muy féewale seen xel. Ndax kooku kat mooy gën a suufe ci daraja yi, lu ñuy wax mbaam ko xinziir meloom la amee. Waxtu woo xamee ne nit nee nga sa mbokk wala sa xarit, nan julli ji waay, wala nan dem bërëb sàngam boo xam ne dañ fay waxtaane Yàlla, wala dañ fay jànge Alxuraan, wala dañ fay def lu jëm ci rek, bokk na ci ñi woote jëme ci Yàlla. Bu la wuyoo, bokk na ci ñi wuyu jëme ci Yàlla, bu la wuyuwul, bokk na ci ñi ñu woo jëme ci Yàlla mu bañ. Borom nee na: anzala min as-samaa'i maa'an fa saalat awdiyatun bi qadariha fahtamala saylu zabadan raabiyan. Ulama zahiri ne suñu borom wàcce na ndox, maanaam taw ca asamaan, sotti ko ci suuf, mu am ay xur yoo xam ne taana ndox mu sell, nit ñi root ca, sangu ci, naan ci, togg ci. Ñeneen ñi ne suñu borom kay ndox mi taxu koy wax, wàcce na leer bu jógee fa moom, mu di leeru ngëm ak diine, sotti ko ci ay xur-xur yooyu doon lan la? Ay xol la. Ndax xol yi ni ngi demee ni suuf si demee ci gën a góode. Li ñuy wax aw tund, montagne, bu ca ndox dalee day wàcc rek, du fa sax. Am na ci xol yoo xam ne bu ñu déggee waare ji, fi ñu ko déggee, bu ñu ko déggee fàtte nañ ko. Ñooy misaali montagne yooyu nga xam ne bu ca ndox dalee day wàcc rek. Am na xol yoo xam ne ñooy ay xur lañu, waaye xuri joor lañu. Daañu téye ndox mi ba nit mën cee tànk, mën cee naan ab diir, ñu daal di ñëwee. Ak xur yi nga xam ne xuru deg lañu, ndox ma dafay toog lu yàgg, tooy tool yi, wëgg jur gi. Mais kon anzala, wàcce na, mina samaay, jóge fa moom, maa an, du ndox, maa an ak leer, leeru iman ak yaqin, fa saalat, te fees ba bëbb, awdiyatun, ay xol, waaye ay xur de, bi qadriha, ci dogalub Yàlla. Faxtamala, te ndox moom mu le dal di taawu, moom seylu bi, zabadan raabiyan, maanaam fuuge am ñax, am ñax mbuubi mbalit. Lu misaal ko ba mu dugg seen bopp na mu waree, jamono bi du ko laaj, mooy seet xëy na beneen yoon, bu fekkee ne Yàlla dogal na ko. Kon bu ma nee am na wootekat yi woote jëme ci Yàlla, ci seen wet am na wootekat yi woote jëme ci seytaane, am na wootekat yi woote jëme ci lu dul Yàlla rek. Lu dul Yàlla, seytaane nga fa, bànneexa nga fa, bakkana nga fa, bëgg àdduna nga fa, lépp po nga fa, lépp nga fa. Woote jëme ci noone ak mbañeel ci diggante jullit ñi ma nga fa. Fàtte ëllëg, woote jëme ci loo xam ne day tax a fàtte ëllëg, muy lu mel ne po. Po boo ca nekkee, waxtu sax dana jot, sa xel bi ca dem mukk. Mooy kiiraay li gën a bon ci kiiraay yi. Lépp lu lay fàtteloo Yàlla wala muy dox sa diggante ak Yàlla, mooy gaaf bi gën a bon, te bala nga koy gis toll ci sukuraat. Woote jëme ci bànneexu bakkan, woote jëme ci neen, loo xam ne ak neen la. Buñ ko seetee du dara lu dul neen. Booleeg nag ña cay woote jëme ci nag, boo layee moom sax ñu yey leen, ndax xeli seytaane. Wa inna shayatina la yuxuuna ila awliyaihim li yujadilukum wa in ataatumuhum innakum la mushrikuuna, la Alquran wax. Seytaane ni malaayka di wax yoo ci yonent, seytaan noonu lay wax yoo ci xolu way dëng yi ngir lay seytaan yi leen di fël. Li yujaadilukum, ngir ñu ñëw fekk leen ci dëgg ngeen ne di werante ak yéen. Waaye wa in ataatumuhum innakum la mushrikuuna. Bu ngeen leen toppee de, da ngeen dal dem mushrik, rawatina nag kon ñooñu ñoom ci bopp kon la ñu doon. Bokk na ci seen mandarga yëjji, maanaam xeeb, xeeb, xeeblu. Lu am solo nga xeeb, xeeblu ko ngir wane ne du dara daal, mooy istihzaa. Ni munaafiqoon yi daan def bu aaya Alxuraan wàccee, ay zaadahum imaan, bu aaya Alxuraan wàccee nit ñi daanu, ñi yóoxu, ñi ci jot, bu ñu wéetee naan waaw, wax ji kii wax la rek, ana kan ci yéen la lii mën a dolli ngëmam, kii lu mu doon, ñu koy yëjji. Alxuraan tontu leen, fa amma allazina amanu fa zaadathum imanan wa hum yastabshirun, wa amma allazina fi qulubihim maradun fa zaadathum rijsan ila rijsihim wa maatu wa hum kafirun. Gaa ñi nga xam daal Yàlla def na ci ñoom ngëm, lii dana dolli seen ngëm ñoom, ndax dañ koy dégg dëgg dëgg dëgg. Ñi nga xam nag xol yi nga xam ne nag topp bànneex Ak dëng ak fo ak àdduna muur na ko ba amatul leer, leer du ko mën a dugg. Ñooñu duñu dégg mukk maanaay Alxuraan ak waare du dugg seen bopp, du dugg seen xol. Mooy fasaadathum rijsan ilaa rijsihim, bonetati la leen di indil, fekk bonetati ba fa newoon ñu dolli ca beneen, dolleeti ca beneen, dolleeti ca beneen, ba ñu dee wahum kaafiruun, ñu ngi ay yéefar ñoo xam ne ñu wedd Yàlla lañu. Wa xaaqa bihim maa kaanu bihi yastahzi'uuna, yéen lañ daan yëjji ak lañ daan xeeb, lañ daan mépriser, day nekk musiba moo xam ne day dal kàng seen kaw bopp yi, seen kàngi bopp yooyu toj ko. Waaye wal aqibatu lil muttaqina, wal aqibatu lit taqwa, ragal Yàlla mooy mujj, te fa la baax ga fare, fa la njëriñ la fare, fa la mbégum ëllëg ma fare. Ak lu ñu fexe lu mu rëy rëy, lu ñu mën a am ak nañu mën a mel, bu mu la jaaxal mukk, lu nga muñ li Yàlla déele day ñëw rek, du manqué mukk. Fasbir inna wa'dallahi haqqun wal aqibatu lil muttaqin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ba beneen yoon mbokk.